Fulla ak fayda quoi.
Mais mënuñoo daanal te cofuñu si Dame Mbodj, ndax moom waa Pikine la, waa banlieue la, ak li ñu ko dénk mu ci def liggéey bi am solo, mais teewul ay tuuma, ab benn soxna daal ci TikTok bi di ko tuumaal ni moom da ko doon topp harcèlement sexuel, ba sax indi benn école boo xam Dame dafa doon jàngee. Dame def na benn texte weddi ni école boobu mosu faa jàngee. Depuis loolu ñaari école la mos a jàngee.
Ki tax muy politique mooy kan?
Sonko.
Sonko lañ ko jiiñ viol. Ñaata bakkan ñoo ci dee?
79 presque.
Ñaata nit ñoo lekk ci projet jiiñ bi ay xaalis? Lu ñu waxul Sonko am na. Fan lañ mujjee moom bi ñu ko àttee, lu ñu ko wax? Ordre public xawma. Lañ ko àttee, lañ ko daanee, ne ko kenn toppatoo viol.
Corruption de la jeunesse.
Corruption de la jeunesse. Ak trouble public xawma. Kii nu mu tuddati, yonent Yàlla Yuusufa, luñ ko tuumal, Zalixa mook Zalixa. Bi mu nekkee ci kaso bi, biñ laajee na sari Zalixa ne ko carrément lii moo ko defoon, defu ko, mënu ko defu ci dara, waaye bu génnee la ma ko doon xoolee ba tey, bu génnee dinaa ko defaat, parce que boobu gisul lu dul ànd ak Yuusufa, te yonent du mooy. Mais ca kaso ba la nekk ba Yàlla la bañ ko bëggee génn, dane leen nañ ma setal ba pare ma doog a génn. Ba mu génnee moo nekk buur bi. Jomaay ci kaso bi la génnee nekk président. Nelson Mandela mi nga xam ne tey Afrique da koo changé. Dañ koo tuumal mu nekk ci kaso bi, bi mu génneel nekk ci président, ci kaso bi sax defe naa nekk président. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Seydina Mohamed moom waxaale wu ma ko. Kooku waxuma la tuume, waaye lu ne wax nañ ko ko. Lu ne loo xalaat nag wax nañ ko Seydina Mohamed. Te Seydina Mohamed mooy royukaayam. Mais Dame Ndoye, Dame Mbodj mënul gën ñooñu. Kon Dame Mbodj bu nekkee di tontoog toog ñoom. Mais nag daam nag dafa jot. Dafa jot gars yi montel ko ay coups. Daam làmb ñu dafa saf te daa xam li muy wax.
Waaw.
Non, daam dama koy déglu ba yàgg, maanaam kii est-ce que amul ay ordinateur yu nekk ci bopp beeg wala ci làmmiñ bi. Daam dafa xam li muy wax te dafa xam fi mu lay jam. Te li mu wax dara du ko dindi. Ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, ah nga jëkk tey naan da nga koy tuuma, man xawma moo def, xawma moo def, mais nag na ko wóor ni ñoom li ñu yor nii moo ku naan Yàlla nee na yonente bee yam ba kër ngay tëdd ci biir bàmmeel doo am jàmm. Li lay may jàmm mooy ñu wàcc, te Yàlla bu ñu wàcc. Yàlla bu ñu wàcc moo ngay xeex diine yam. Saa boo ci nekkee rek jàppal ni sa jàmm jeex na. Saa booy ne diine lay xeexal, jàppal ni sa jàmm jeex na. Moo affaire góor jigéen yi ñoo yem. Tey affaire góor jigéen kii waa ji tey. Mais aussi kii bi muy ñëw tey, bu doon tey li muy def dëgg la, ci aéroport bi lay def kiyam, lay def robam, def manière comme doon photo. Mais am na ñu nekk Sénégal wala ñu nekk France coloniser ak ñoom, bëgg a yàqal nguur gi, bëgg leen fee jaaree diaboliser ak sénégalais yi. Ñu leen nii ngeen di def, nii ngeen di def, nii ngeen di def. Mu tombeek immeuble bi màbb, ñu ne ko non voilà moom la. Te xam ne sénégalais yi dañoo gaaw ci gaafal naa noo gis nga Yàlla wane na boppam. Parce que loolu pexe sénégalais yi mën na ko, pexe français yi mën nañ ko. Te français yi luñ def ba daane nañu luñ bëgg, parce que àndatuñu ak ñoom, bàyyi nañ leen. Ñuy xalaat. Waaw, mais ci avion bi la jógee non? Avion bi daanuwul di. Ana hôtel yi mu nekkoon? Hôtel yi daanuwuñ di. Kër yi mu nekkoon daanuwuñ di. Suuf si mu nekkoon màbbul di. Ah may nooy jékki-jékki ñu ni voilà gis nga sax bi mu fi yéegi dafa màbb. Ay Yàlla, Yàlla yi karim. Parce que xam nañ sénégalais affaire góor jigéen dañ ko pardonné. Mais nañ bàyyi xel sénégalais yi ñuy foyee. Ñun bëgguñu góor jigéen, bëggaane wuñ ko te duñ ko mës a bëgg te dañ koy criminaliser ci nu mu gën a gaawee. Mais état kenn du ko ménager, kenn du ko forcer. Te Ousmane Sonko bi ñu leen ko waxee mun leen viol ki bala ngaa criminaliser góor jigéen dafa am réserve. Li muy wax xam na ko. Ousmane Sonko du ko ñuy teg précis. Mais bu jëkkoon jekk criminaliser viol tey jii, ñaata nit lañ fiy rey wala ñaata nit lañ fiy tëj? Am na ñoo xam ne man wallaahi xam naa duñ góor jigéen. Mais bu ñu waxee da nga naan ñii ay góor jigéen lañ. Da nga naan ñii ay góor jigéen lañ. Am na ñoo xam ne tey ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen fi ñu teg góor jigéen affaire du foofu, mais dañ koy criminaliser ba xam yow góor jigéen bii tey boo ko jëlee ba xam ne leer na góor jigéen la, seen kasa bopp la ñuy am, wala dañ leen rey, wala dañ leen di daan, wala dañ leen di génn dëkk bi. Faaw ñu xam loolu benn. Beneen bi tamit ndax ñan la ñuy bokkal kaso. Beneen bi ak kan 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 ak kan la ñuy criminaliser. Mais doo jékki-jékki ko xam ne Yàlla bind na ko tey ni mu mel rek nga ni góor jigéen la. Te ne ko seetaat.
Voilà, mi ngi noonu. Bon, tabaski bi da ñëw na, Sonko moom ñaax na Sénégalais ci fan yël passé conseil interministériel ni Sénégalais ku ci nekk en tout cas loo mën ci dimbali sa morom Sénégalais nga dimbali.
Yaa ngi doog a ñëw nag.
Gis nga loolu noonu ma la wax noonu, loolu Ngoné Saliou def.
Ouais.
Loolu waa parti bi, waa député yi ñoo koy def.
Ouais.
Yàlla xam ne ni ñoo ko def. Ñoo koy dajale di ko def. Parce que dañoo fonk gis nga Ousmane Sonko.
Ouais.
Xaaral ba Tabaski bëgg a ñëw, di nga gis ñu koy séddale, ñu naan waa Pastef nga yàq xaalis. Fekk jugawul ci keesu état bi, seen salaire la ñuy séddale. Xam man déggu woon lii.
Ouais. Ouais.
Te loolu lii moo am, dañoo fonk seen kilifa mu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tey li muy gouverner Sénégal pour FMI joxu ko xaalis kenn, wallaahi bu ko neexoon daan ni nangami milliard laa soxla waa Pastef, te waa Pastef dañ koy génne. Parce que am nañ yaakaar ci moom. Yaakaar du ragal guñ ko ragal.
Ouais.
Dañoo am yaakaar ci moom, moo tax muy woote arena naan kuy ñëw da ngay fay. Loolu musul am depuis 1960. Yaakaar ci moom moo tax nit ñi di ko def. Ñi jàppee seen bopp opposition lañ. Waxuma la arena de. Arena sunu arène nationale bi nañ fi woote 100 francs pour fay.
Waaw.
100 francs la wax, nañ fi woote 100 francs fay politique wala déclaration 100 francs ba xam dinañ gis nit.
Ouais.
Amul opposition fi mu toll nii bu mën a opposé ak Ousmane Sonko. Kenn laa xam ni fii ba deuxième mandat mun naa sonal Ousmane Sonko wala mu opposé ak moom, muy Anta Babacar Ngom, bu dee jël na yoonam bi mu jël. Parce que loxoom dafa set ci lépp. Ñi opposé ak Ousmane Sonko ñépp, ñi seen deret dafa, seen loxo dafa tax deret, ñi seen loxo dafa tax xaalis, ñi seen loxo dafa tax ay jigéen, ñi seen loxo dafa tax ay fen. Kenn mënu see opposé ak ñoom.
Séddale nga ko de.
Déggoo li ma dafa du ma tudd tur, mais kenn ku ne ku takk jigéen xam nga sa bopp, ku takk deret xam nga sa bopp, ku arrogant di saaga xam nga sa bopp, te kenn ku ne sénégalais ñam nga leen. Foo génnoon tey fii arena bi nga woote 100 francs, te Ousmane Sonko suba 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 bu joxoon déclaration ne julli gi ba ci suba gi damaa woote arena bi day fees dell.
Kon dialogue ba dina fees.
Dialogue ban?
Dialogue national bi le 28.
Non, loolu ay wax la. Ousmane Sonko waxul de, ba tey waxul de. Xam nañ rek dafay nekk ñi ko bëgg dem, te dañu war a def nag fi mu toll nii. Ñi war a dem bu ñu war a dem. Nit nag mu yor réew 12 ans, yaakaar naa def fi dara. C'est président Macky Sall moom liggéey na ko, parce que moom bu fi nekkoon ma boole ko ci, te bu ma ko ci boolee dinaa ne carrément c'est normal mu ñëw dialogue, parce que dañu soxla xelam. Bu dul dara ancien institution la, te liggéey na télé yi, liggéey stade yi, kon dinañ soxla xelam, kon moom bokku ci. Mais bu ma nee def ma ci def fi dara quoi pour ñu bañ a jël teg ko ci Macky Sall laay waxal. Mais ñi ànd ak moom yóbbee ko lii tey, Macky Sall mënoon naa toogaat, Macky Sall mënoon naa toogaat, mais ay ñi ko wóoroon na ko yàqal.
Ouais.
Léegi ñooñu ñu mel noonu tey ngay def dialogue, ngay gis ñu osé naan man daal duma dem. Ku leen woo, ban xel lañ fa am, ban njariñ lañ fa am? Dégg naa Pape Djibril Fall mu génn def so. Man moom ki ma gën a bett ci politique mooy Pape Djibril Fall. Wallaahi ki ma gën a bett nag, ki ma ëppoon espoir, li ma jox Anta Babacar Ngom, Pape Djibril Fall laa ko joxoon.
Ouais.
Pape Djibril Fall ndekete bu daan sax joxe ay leçon ci tableau yi di jooy, ndekete jooy yooyu yu muy programme la.
Ah bon?
Nguux sénégalais yi, nguux leen ba am leen, génn nekkaat beneen Pape Djibril Fall beneen. Te foogoon naa ni wallaahi fu Ousmane Sonko toog mu toog ci wetam, parce que boobu kàllaam ak Yàlla mayoon na ko. Mais léegi pour mu wax mu saf nit ñi sax amatul, parce que day wax tey ñu vaar ko suba. Mais nag politique a demee noonu, politique, politique, politicien.
Ouais. Ouais.
Mais nag waaw,
Ouais. Ouais, mais li ci am solo mooy dialogue bu tëjuñu dara waxtaan bi waaye.
dialogue bi daal man sama bopp laay ràcc jëmale. Nañ woo président Gris Bordeaux, leader des activités, mu toog ca kanam waxal ñu lu ñu manqué ci làmb, lu ñu metti ci làmb ak ñu fi ñu bëgg làmb jëm fa.
Ouais. Waaw.
Woo président Malick Ngom ne ko mu wax tamit fi ñu bëgg a yóbbu làmb ak làmb nii ak nii ak nii lay doxee. Man moom sama bopp laay ràcc ci jëmale.
Ouais.
Bu defee nga woo ñoom Aziz Ndiaye, opérateur économique, nga woo ay Iliman Lam, ay Kanji production, opérateur économique, ñoom ñëpp nga woo leen ñu toog, kenn ku ne wax ci sa xalaat.
Économique, waay.
Dañ fa indi benn pas boo xam ne wax dëgg Yàlla ancien APR nga wala ancien PDS ak ancien yu kenn xamul, ñooñu moom nañu jéggal ngir Yàlla rek may ñu. Ñun réew mi ay xale ko yor te leen leen yónni yàkkamti leen, ay xale lañ bëgg ñu defar réew mi.
Waaw.
Beneen bi mooy ancien yi nga xam ni ñoo sas kii ñoo sos Pastef, buñ leen fàtte.
Waay.
Ancien yi sos Pastef, mag ñi bu leen Pastef fàtte.
Ouais.
Maa ngi leen di wax li may xam nañ koy bu baax. Ancien yi ñu sos Pastef, bu leen Pastef passé. Bâtiment day am fondement, garab day am ay reen, buñ leen fàtte. Ñi nga xam ni tey dañoo joxe seen bakken ba projet bi taxaw ba ma ñoom ñu mën a ñëw ci kilim yi toog di wax tey, buñ leen fàtte.
D'accord. Waay.
Tey toll na ay jamono këri religion yu bari foo toog boo tudd Ousmane Sonko bu ko fi tuddati, bu ko fi tuddati ngay dégg.
Waay.
Kon bu demee tey ba nii tey ñooñu tey bi ñu jëlee réew mi, ñi njëkk a seeti ñooñu ci lañ bokk. Kon tey bu ñu demee tey ba jël réew mi tey, même buñ leen seetee ñu bokk ci, nañ jël ñii nga xam ne ñoo joxoon seen bakkan tey ba projet bi taxaw, ñu boole leen ci, fàttaliku leen ci, defal leen ay mémoire yu mag yoo xam ni symbole yoo xam ne nit du ko gaaw a fàttete. Ba bu ëllëgee sax di nga gis ko xam da yàkkante projet mu dee ndax liñ defal ñii. Yàlla tere. Loolu daal laa moo lu may wax ci côté boobu quoi.
Bàyyi la nga tàggatoo gi boo amee loo siy dolli.
Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di nuyuwaat l'animal quoi. Waaw, l'animal maa ngi koy nuyu bu baax, suma xarit la, suma waay la, nit ku baax la. Waaw, di nuyu tamit ñëpp ñu seetaan. Yëpp loo xam daal wax nañ fi lu ëpp, ñu ngi jégalu. Waaw, ñun ak taal.